Ki la bëggul di la wut, kooku ak pexem soriwul. Nit ki mën na la bañ te defoo ko lu mën a wax. Ki la toppee mbooro ba looy def na ca pëyi xeer. Bàyyi ko borom bët bu dijj bi te xam ne bisam dina ñëw.
Moom lii ko neex xaajaloo bi.
Merci, très belle chanson. Aïcha, on poursuit ak yéen. Il n'est que 7h48, yéen rek la ñuy xaar. Ana ñu bëgg ñu jox leen seen dépense su kër, suñu participation itam ci Pâques bi ñooy joxe œuf de Pâques, ah œuf de Pâques. Ana ñu bëgg ñu jox leen seen œuf de Pâques. Tu sais, l'œuf de Pâques dafa am valeur ci fête yu mel nii, ah surtout pour suñu xarit yi. Alors Pâques dañu koy illustrer souvent ak l'œuf de Pâques. Dañu koy illustrer souvent aussi dans certains pays ak lapin bi.
Que tu aimes bien.
Ouais, j'adore l'œuf de Pâques parce que am naa ay xarit yoo xamante ne souvent seen œuf de Pâques dañ ciy def ay surprise ci biir quoi. Donc du coup, dès que nga ŋàdd ko, ah da ngay gis ay surprise yu nekk ci biir quoi.
Oui.
C'est vrai, ah.
C'est vrai.
Tu sais, l'œuf de Pâques, il y a souvent des surprises
Man xawma ko sax déjà.
À l'intérieur, c'est vrai.
dedans. Oui.
Loolu moo tax ñuy koy nëbbu di bàyyi xale yi di ko seet si biir kër yi comme ça buñ ko tijjee gis.
Voilà, c'est ça. Toi au moins tu connais l'œuf de Pâques. C'est ça.
Man moom xawma ko.
Aïcha, ñu jël ki nekk ci
Ligne bi.
Ligne bi.
yéen daal yeewu leen tey quoi. C'est pas ce qui vous arrive, mais bon, on verra peut-être d'ici ci kanam ndax suñu yaram dina gën a tàng grâce à vous, yéen ñi ñuy gunge toute la matinée. Allô?
Allo.
Oui.
Man maa nekk ci ligne bi.
Moo tax it jël nañ ki nekk ci ligne bi.
Ligne
Voilà, noo tudd?
Kontaan naa ci loolu.
MC.
Merci.
Ndeysaan, xam nga ay mag yu yeewul ñoo gën a ñàkk xorom sur
Day Cheikh siyaar naa la.
Ah,
terre. Ñan nañ ci nekk ci ligne bi. Noo tudd ak fooy wootee?
Maa ngi tudd Baye Diop, maa ngi woote Foire.
Baye Diop, yaa ngi wootee foire. Naka foire?
Mu ngi neex, kañ na ataye.
Foo toll?
way yow.
Ah, loolu dana neex.
Instant yi maa ngi xel lool de.
Mais ataaya fajar, y a rien de tel. Ouh là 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 là.
Mbaa am na mburu ak gerte à côté?
Non, dafa non, ama ko moom mburu gerte nag, franchement ataay rek laa yor nii rek.
Mburu ak gerte.
Def si pain beurre kon.
Déet waay.
Waaw, dina neex torop.
C'est vrai, ataaya ak
Dina nooy nepp.
Soo paree invite la.
PV. Yéen ay xoslumaan yu mag ngeen yéen.
Paris, Paris.
Yoo aka nooy.
Xoslumaan yu mag ngeen, ah. Wala nga boole ci pain riche.
Ok.
Def ci Paris.
Pain riche.
Diw ci chocolat, chocolat.
Na naanaa bi saf, dégg nga.
Non, saf sap lay def.
Ok.
Pain riche wala mburu dugub.
Waaw, mburu dugub, waaw.
Wala beñe dugub.
Non, mburu bu tàng rek,
Voilà.
Beñe.
mburu sang bu tàng rek ak beurre moo dàq de.
Wala kamp. Wala fagadaga. Wala tapalapa.
Mbiskit wala mbiskit.
Wala mbiskit, de préférence mbiskitu Mauritanie.
Nga ni waaw.
Voilà, moo gën a sucré, moo
Nga ne
Bu weex bi, bu weex bi.
gën a saf meew.
waaw, parce que ñoom dañ ko ciy boole. Aha.
Kon baax na.
Alors Baye, kon yeewu nga ràcc di seetaan Yeewu Leen, xanaa liggéey woo?
Non, tey liggéeyuma quoi, vendredi bi moom tey liggéeyuma quoi.
Da nga daw wala da nga ñàkk paas wala?
Tey moom liggéeyuma quoi.
Lu tax liggéey woo?
Non, dama am repos tey, sama repos la quoi.
Est-ce que da nga am repos? Est-ce que da nga am repos? Am repos ba pare di woote ci télé bi.
Non, pas repos médical, mais dama war liggéey tey quoi.
Journée de repos la.
Repos quoi, da nga am repos rek quoi.
Waaw, repos noppalu quoi. Xam nga je travaille du lundi au jeudi, tey dama war reposer quoi.
Ok, d'accord, naa la boole ak sa chef.
Mu ngi lay dégg.
Dinaa ko ne da ngay xëy di seetaan ay télé. Alors Baye, qu'est-ce que lan nga bëgg ñu defaral la?
Non, man nag yéen damay daaneel la franchement.
Est-ce que yow d'habitude da ngay def, da ngay joxe dépense sa kër wala comment ça se passe boo xëyee?
Waaw, man nag j'ai l'habitude di def yu baax ah, di joxe yu baax ah.
Da
Damay joxe ah, damay joxe dépense ah.
ngay joxe lu baax ah.
Waaw.
Waaw, ok, kon war a woon woote ci télé bi ah pour ñu jox la nga joxe lu baax ah.
Ah non, dama bëgg mu dolli ko rek.
Waaw, boo demee 2000 ngay joxe par jour, xam naa sa classe gi. Ñame ngeen jaay maana te bu ngeen xëyee du ngeen joxe dara.
Baye Cheikh moom baax rek. Baye Cheikh ñu nañ def de.
Léegi koo koy jox? Soxna si ngay jox dépense bi wala mère bi nga koy jox?
Ñoom ñaar ñëpp laay jox.
Ñoom ñaar ñoom ngay jox, ku ne ñaata?
Ah, ak ku ne 1000.
C'est impossible, loolu mënul nekk.
Ah, yow tax ma tey.
Waatal.
Tey dama yorul dara, moo tax ma ne xaam, moo tax ma ne xaama woo leen.
Waa léegi waatal, waatal.
Waatal, waatal.
Waatal.
Waaw.
Waaw.
Non, man j'ai pas l'habitude nag di waat.
Non mais waatal tey, waatal, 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 waatal ma xool.
Waxal barki téere maam yàlla.
Barke Baye Cheikh.
Barki Baye Seex man.
Waaw,
Baye Cheikh Diallo.
Bon, c'est pas grave. Léegi kon bàyyi ma jox la dépense su tey kese, comme bugguloo waat, bugguloo ma wax dëgg bi. Léegi dama lay jox dépense pour sa yaay ak dépense pour soxna si, ça te fera quelque chose comme
10 000.
10 000.
Ouais, baax na.
10 000 francs. Ah, baax na di.
Non, defal ak pour man aussi tamit pour weekend bi.
Ak pour yow la.
Ah.
Pour weekend bi dafa nar a yàgg de.
Waaye li xale yi naan man nag.
Muy ñun ñett, ñun ñett.
Waaw, d'accord. Ce que tu vas faire, tu gardes la ligne comme ça ñu jël sa numéro téléphone léegi di mën la yónnee xaalis bi balaa gën a naaj bàyyi. Merci et bonne journée.
Merci Baye Diop, ñu ngi lay gërëm bu baax. 7h52 ou 53, moi aussi j'ai deux montres devant moi. Bi il est 5 7h53, bi il est 52.
Def ko 52,5.
Je vois ci montre Exidex il est 7h30, c'est bizarre. Ah, gis naa ci montre Bessel 7h65.
7h30 chez toi. Wàññil minutes yi, dama lay upp de. 65 minutes.
Di gërëm nag, ah tubarkalla, tey suba wàccee 11 heures damay dem xew. Ah, dafa am xew boo xam ne man maay géwél bi, fa laa war a dem jokkalante, faram fàccee, yóbbu teranga yi. Ah,
Waaye yeewu leen, faaw ñu yóbbu suñu teraanga.
jox ngeen ma yëpp, jox leen ma rek ba dem.
Waa kay, faaw ñu yóbbu.
Xam naa ne da ngeen di sonn et puis vous avez beaucoup travaillé cette semaine.
Moom nag c'est que yow dañuy dem, dañuy dem.
Bilaay dara jotul, bàyyi mën nañ dem de.
Ah, bàyyi leen ma ma dem rek. Ah, da ngeen
Billaahi
Dañuy dem, non,
sonn yéen tamit. Ah, da
dinañ dem fi ngeen dem maa aussi.
dañuy dem.
ngeen sonn, bàyyi leen ma ma dem.
Mën nañ dem de.
Pape Cheikh,
Dinañu dem.
Non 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 non, bàyyi leen ma ma dem rek.
dañuy dem.
Waa léegi yow, lan moo tax bëggoo ñun ñu dem?
Waa, lu ngeen fay wuti?
Yow li nga fay wuti, ñun moom lañ fay wuti.
Ah, da ngeen di woyaat léegi?
Ah waaw.
Déedéet, loolu mënul nekk nag. Jox leen ma rek, cotisé leen, def leen ko 1000 1000
Ah, lu tax dañu ko dialyser?
Dama la.
1000 1000 leen ko. Télé bi yëpp 1000 1000 nañu ko. Moi aussi c'est félicitations hein, tey il n'est pas venu, le grand réalisateur hein, il est en train de faire son tuddu, mais nag réglé là, il faut quand même ñu jox le numéro Asbref, c'est important.
Pape Cheikh, Pape Cheikh, ngir yàlla, am na koo xam ne dafa yor benn image Mao Cissé.
Waaw.
Ndekete pour naan garab, jabar ji da koy neexal comme liir bu ñu may garab.
Dafa ragal garab.
Non, maa ngi ñaan papi mu indi ko Pape Cheikh Diallo, mais Pape Cheikh da nga koy gis, da ngay réem.
Waaye yow loolu kan ani papi wool papi.
Day bañ.
Ndeysaan, moo koy wax, moo koy ree.
Waaw, non, Pape Cheikh, imaginel Mao nga jabaram di ko na yow naanal garab bi, bu ma fonto, naanal garab bi.
Muy bañ.
Mu naa ko waaye yow defal nànk rek.
Mao Cissé, Mao Cissé, ndokkale ci bis bi, voilà, ndokkale ci bis bi et puis nuyul ñu madame Cissé.
Danaa ko naan.
On vous souhaite vraiment beaucoup de bonheur hein, et puis ñu ngi souhaiter bienvenue bébé bi. Ah, ñëw na nag fu doy waar àddina, ñëw na fu garaaw a garaaw lool. On enchaîne ak quelques exercices fitness balaa ñuy gën a tayal. Xam nga yenn saa yi nga yeewu nege nege te du ci baax quoi. Heureusement ba on a notre coach qui est tous les matins ici pour nous proposer quand même quelques exercices. En attendant, mën nañ jël ki nekk ci ligne bi. Allo,
Allo.
kooku kan la?
Man la woo Charlotte.
Rose Charlotte.
Waaw.
Rose mu baax mi, sama xarit bi.
Waaw.
Yaa ngi dóor de.
Rose, na nga def?
Maa ngi fi.
Man de ba ma la gëjee dégg laa gëj naan ngalax bu neex.
Ya.
Xaw ma sax ndax catholique la, boo demee du catholique sax. Rose, na nga def?
Maa ngi fi.
Foo dëkk?
Maa ngi dëkk Kër Massar.
Yaa ngi dëkk Kër Massar. Est-ce que mën nga wàññi sa télé nga dégloo ak téléphone bi, ñu mën a déggante normalement, Rose Charlotte?
Waaw, wàññi télé bi. Wàññi télé.
Ay ca wàññil.
Waaw, wàññi na ko.
Waa kay, alors Rose, naka àjjuma bi tey?
Waaw. Ça va.
Yaa ngi ci ngalax yi wala nekkoo ci?
Sant Yàlla. Ñun de suba lañuy defar ñun ngalax.
Ah, yéen suba ngeen di defar ngalax.
Waaw.
Waaw, mbaa bu ñu la joxee suñu participation ci feetu Pâques bi, di nga ñu yónnee?
Bañ a yónnee. Ak yéen a ñuy bégal.
Jeex na, jeex na,
Maka yéen a ñuy bégal parce que ba teel.
jeex na, jeex na. Kon yow dañu lay jox sa dépense su Pâques. Defe naa ñeent mën naa baax.
Ñeent baax na.
Ah, ñu wikkuloo tuuti, ñeent baax na,
Ah, baax na torop. Waaw,
Waaw.
Waaw, baax na, baax
ñeent baax na,
ñeent baax
na, jox ko waaw
ñeent bi baax.
na torop. Waaw, baax na.
mu defar ci comme ça mu am chocolat ak yooyu.
Waaw, mu am chocolat ak buy, ndaxte
Nooy na, nooy na, waaw.
Moom chocolat ak raisin.
buy ak tigi rek dafa cher torop. Waaw, dafa cher.
Am na waaw, c'est vrai.
Raisin sec bi.
Waaw,
Nga mën jënd kilo raisin sec.
Raisin sec ah, ak tiga dege bi,
Amul problème.
tigi rek bi cher na torop ak buy.
Ak buy bi. Rose, ñoo ngi ñëw de, dañuy kii.
Dañuy calculer.
Huis clos
Waaw, dañuy huis clos entre ñu.
Baax na, macha Allah, Diallo ji.
20 000 baax na ah. D'accord. Rose, Rose,
Oui. Allo, oui.
waa Rose, xaa yow woo jàmm Rose?
Ak kay yow naa si jàmm.
Ah Rose nag, xoromal sa live tuuti, xorom ko tuuti na saf. Waa kay, yi laa bëgg del ree nag Rose. Waaye Rose ci magum jëm bu xëy di wax ci télé bi nga ko wee
Oui.
Wuy yaay, Pape Cheikh rek.
wee. Ah, xorom ko, xorom ko Rose. Alors bi ñu defee huis clos, ñu ne dañu lay jox 4000 pour suñu participation tey.
Waaw. Aha. Def leen lu baax. Merci waay.
Voilà, donc 20 000 yi Yeewu Leen moo la ko may pour Pâques bi. Mën nga bañ a quitter te raccrocher téléphone bi, ñu jël sa numéro léegi, nga mën a jot ci xaalis bi grâce ak Yónni ma cash balaa gën a naaj, dégg nga. Merci, bon week-end et bonne journée. Aïcha, bu keneen duggee ñu jox ko ci lu baax. Numéro yaa ngi affiché wu noonu ci suuf écran bi: 88 628 22 22 wala 88 628 65 65 ou 88 628 04 05 wala 22 22. Voici seen séquence.